Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiitu réew mi yëngal na magistrature réew mi ba yéenekaay yi ci réew mi di ca yënguwaale. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ci réunion Conseil supérieur de la magistrature bi ñu doon def démb, fa la ñu jëlee ay dogal yu bari jëm ci indi ay coppite yu bari ci kilifa yi jiite justice bi. Ca dogale, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci Ousmane Diagne mi ñu jëlee ca parquet général teg fa Ibrahima Bakhoum. Bokk na ci Abdou Karim Diop mi ñu def léegi procureur de la République, mu wuutu fa Amady Diouf. Moom Amady Diouf ma nga léegi ca cour d'appel bu Ndakaaru. Ousmane Diagne ma jiite woon parquet général, L'Observateur ne nañu yóbbu nañu ko cour suprême. L'Observateur yamu ca ne mi ngi ñuy gën a xamale ak procureur de la République bu bees bi di Abdou Karim Diop. Sud Quotidien bind ne Macky Sall séddale waat na carte gi. Coppite yi am ci magistrature bi, ni ko Le Quotidien gisee, moo di yow demal toog fee, yow kay toog fii. Le Témoin feelu ko di ñu wax ne yëngu-yëngu yu rëy am na ci magistrature bi. Vox Populi nañu Amady Diouf ma ne woon procureur de la République jugee na ca parquet teere ji cour d'appel. Loolee ginnaaw at ak 3 weer yu mu fa def. L'info nañu ci xëta mu njëkk Macky Sall chamboulé na juridiction yi. Walf Quotidien ne ko juridiction yi mu di magistrature bi salfaañoo la ñu def magum chamboulé. Duo Ibrahima Bakhoum, Abdou Karim Diop, Les Échos jàpp na ne li tax président Macky Sall teg ko moo di ngir mën a jàmmarloo ak yi xew ci réew mi, maanaam pour faire face, l'État fera face. Kaddu président national la ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi nañu démb la ko wax ca diwaanu Cambérène ba mu fa demee doon gane ji xalifa général des Layènes ci jamono ji ñuy waajale 143e édition appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Source A nañu mer mu rëy la fa wane démb moom jiitu réew mi Macky Sall. Dafa mel ne la xewoon keroog ca Mbàkke ak Touba ci manifester ya fa waa Pastef doon def, loolee marqué na ko moom président Macky Sall. Président Macky Sall ne ñu ci yéenekaay bi réew mi duñu fi bàyyi kenn muy def lu ko neex te dara du ko ci fekk. Duñu nangu it yi xew ci yeneen réew yi di xew fii ci réew mi. Mu ne état bi mënut a def kër gu nekk mu dugg fa di yar nit ñi. Loolee waree fa way jur yi la. Ci biti nag lu fa waay def lu deful, bu boobaa état bi dana taxaw jëflante kook yow. Les Échos nañu démb ba mu demee ca Cambérène nit wax na ci li ñu naan islam radical. Nee na loolee duñu bàyyi muy am ci réew mi. L'islam bi réew mi xam muy yàgg fi jig réew mi, l'islam boobee danañu def suñ kemtalaay kàttan ba xaddu ca dam. La Sénégal nañu dolli na ci ne l'islam bi ci Sénégal tarixa yi ñoo ko ŋànk, kilifa diine yi dañu ciy waggar di liggéey l'islam bi lu nekk di ko taxaw fu nekk, kon duñu nangu kenn ku leen di manqué respect. Fa mu ko waxee di ca Cambérène la fay xew tey ak suba di 143e appelu Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Journal Bés Bi Le Jour moom la xëy. Direct News fekk si ko ci di wuyoo moom it laay mi ngi ñuy nettali histoire bu yéeme bu Seydina Maam Limamou Laye Muntazar. L'Observateur mel ne ko naan leen du ngeen ma ko dàq. Moom it xëy na dellu si ak ñun ci njàngale Maam Seydina Limamou Laye, nitu yàlla bi joxoñ géej mu randu. Ñu randu tuuti dem ci journal Le Témoin waxtaane wàllu politique. Président parti PLD ànd suqali di Omar Sarr moo fa nekk. Moom ministre mii nag séwalo si journal bi nee nañu solal na robbub avocat majorité bi. Alliance des forces de progrès di AFP, parti Moustapha Niass bi, seeni mbir mi ngi ci xët mu njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi nañu ginnaaw Saint-Louis, Kaolack, Mbour, Guinguinéo, waa Kaffrine ñoom it tànn nañu Alioune Sarr, investir ko def ko candidat AFP ci élection présidentielle yi 2024 yi ñu jëm. Délégation départementale bu Kaffrine ñoo doon def keroog dimanche ab assemblée générale ca Nganda. Fa la ñu xamle ne AFP mënut a ñàkk bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, te ñoom ki ñu jàpp ne moo war a doon candidat bu parti AFP ci yooyu la élection Alioune Sarr la. Waa ji Fall toj na fi. Ubbi L'Observateur. M Fall 33 at laam, ma nga dëkk ca Kees. Yéenekaay bi nee nañu dafa am benn gel bu ñu naan NDMF. Moom ak gel bi génn nañu 2 at, waaye waa ji dafa njort ne gel bi da koy trompé, tax mu jël otom bàyyi ba femme bi taxaw mu mbëkk ko.
Jërëjëf Mamadou Mohamed. Ragal naa ngaabu la waa ji dëkk de, dëkkul Thiès. Ñu leen di gërëm ci ànd beeg RFM, di am mbégte yëgle appel ku maam Limaamul Mahdi yu laay, ndax xam ngeen ne sunu sëriñ su baax seek woote yi at mu ca ne nag muy gën a ala dawme, lépp ngir jukko yeeg defaru, waaye lépp ngir ëllëg ci kanamu sunu borom. Kon ji tey ak ëllëg la RFM incha allah, kenn njëkk ko ci wuy ji ba dinañ ci ànd ak rédaction bi naam, waaye desk religieux bi ci njiital Oustaz Mor Thiam, tey ak ëllëg incha allah. Leneen ci xibaar di ay coppite ay ndombay tànk ci biir magistrature bu Sénégal. Amadou Diouf dootul procureur de la République, Abdou Karim Diop ko fa wuutu ci boobu poste di procureur de la République près tribunal grande instance am Ndakaaru. Parquet général am Ndakaaru it am na njiit lu bees, Ibrahima Bakhoum. Wàllu xibaar bokk na ci it lu jëm ci wàllu yoon ak Ousmane Sonko, Adji Sarr ak avocat yi moom jiital Pastef yi doon sàkku ak niilal ci topp geeg jaarale gi ci kanamu chambre criminelle bu Ndakaaru. Loolee chambre d'accusation tey jii la ci àddu, ndax foofee laay avocat am dugaloon recours bi. Grève bu nu wutalul ab commerçant yi marché Sandaga ko dogal ginnaaw démb yëkkati gi ñeel ñenn ci ñoom, 40 ci ñu nu fa yëkkatee ci avenue El Hadj Malick Sy, te ñu gis ne daal yëkkati gi jaaruwul ci yoon wala.
Tribunal bu grande instance hors classe bu Dakar. Kenn koo xam ne tamit ay gradam yokku na ko mooy ki fi nekkoon adjoint ci procureur de la République, mu di Abdou Karim Diop. Moom nag fi mu toll nii moo wuutu Amady Diouf doon procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe bu Dakar. Coppite Am na itam ci parquet bi ak parquet général. Cheikh Ndiaye mi jiite woon cour d'appel bu Saint-Louis, moom takkal nañ kay ndombay tànk, mu doon premier avocat général près la Cour suprême. Ibrahima Bakhoum nekkoon avocat général près la cour d'appel de Dakar, moom tamit nommé nañ ko mu doon procureur général foofule ba léegi. Ousmane Chimère Diouf nag, nga xam ni moo jiite Union des magistrats du Sénégal, moom nag dafa dellu Ndar Géej nga xam ne nag jotoon na fa nekk. Fi mu toll nag mooy premier président bu cour d'appel bu Saint-Louis. Moustapha Fall ñëw bees doon président bu tribunal bu grande instance bu Dakar. Fatoumata Balde nag ñu takkal kay ndombay tànk, mu doon juge ci tribunal d'instance hors classe bu Dakar.
Jërëjëf Boubacar. Leneen ci soppite yi ba tey ñeel magistrature bu Sénégal, bokk na ca Ibrahima Bakhoum, nekkoon ni jamono avocat général près cour d'appel am Ndakaaru, léegi mooy procureur général bu cour d'appel bu Ndakaaru. Ci pàttali, 16 at ci ginnaaw tuddoon nañu ko ci coow ñeel wàllum ger ci biir magistrature bu Sénégal ba ak aj fekkoon ko ca diirëb 5 at. Pàttali geeg Mamadou Oumar Ba.
Bu ñu xoolee ci ginnaaw, dañuy gis ni àttekat yi jot nañ def loo xam ni méngoowul ak taxawaayu ku toogal yoon. Ci misaal, ñu fàttali mbiru ger bu Momar War Seck, ñu ko doon toppee luubal koppar yu jege lool 13 million, mu génnee 15 million teg ko ci table bi ngir ger magistrat yi yoroon dossier bi, ñu séddoo ko seen biir, teg lépp ci suuf. Ñu ngi atum 2006. Ñu ci tuddoon Aminata Mbaye la nekkoon avocat général ci cour de cassation, Bamba Niang, premier substitut bu procureur, ak Théophile Turpin. Bi ñu demee ba ci kanam lañ ci tudd kii ñu tabb démb bees procureur général bu cour d'appel bu Dakar di Ibrahima Bakhoum. Naka noonu la Conseil supérieur de la magistrature jëlee ay dogal ajandi ko ci fonction wam ba mbiri leer. Conseil googee tase ci ab lël waxtaan ñaari yoon ci weeru août 2006, jël ay dogal daan Aminata Mbaye, yóbbu ko retraite anticipée, waaye lépp luy pension da ciy jot. Théophile Turpin 5 at lay toog, moom du liggéey daanaka ci wàllu yoon. Ibrahima Bakhoum moom itam 5 at lay toog, du nekk procureur de la République adjoint, juge d'instruction, chef de parquet ak yeneen yu xeetoog yooyu. Jamono jooju ñu bari jàpp ni mbir yi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndaxte amul kenn ci ñoom koo xam ni daan nañ ko ay ati kaso.
Mamadou Oumar Ba. Ñu des ak yoon ak lu ñeel Ousmane Sonko. Avocat am ci pàttali danoo daal di dugaloon ak càkkute ci kanamu chambre d'accusation Ndakaaru ngir ñu nilal topp gi ak jàllale gi ñu koy jàllale ci kanamu chambre criminelle diggam ak Adji Sarr. Loolee nag di càkkuteef bu ay avocat am. Tey jii la ci chambre d'accusation bu Ndakaaru di addu. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
Mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Appel Maam Limaamu Mahdi Laay, téeméereel bi yoon ak 43 at mu ca ne, macha Allah, ku mbooloo ñu koy waajal tey jii la ëllëg. Naka noonu moo waral sax démb njiitu réew mi président Sall dem siyaari ku tedd ki xalif général bu Laayeen. Njaboot gi naka noonu ci waxtaan bokk na ci ay diggé moom njiitu réew mi ne réew mi moom kenn du ko yëngal, penc mi da état dina taxaw na mu waree ba ak dal am ci. Sàkku na ci ñëpp it ak worma jëmee ci sunu kilifa diine yu baax yi. Ñu déglu monsieur le président Sall.
Réew moo gis dafa am nu ko Yàlla bindee, am lu fa suñu Borom def ci waaso, ci diine, ci ay valeur. Te nit da ngay xam sa bopp, xam sa valeur culture ak sa valeur civilisation. Te li xew ñëpp gis nañu ko, mooy ñàkk xam nan ngay jëfandikoo xarala yu bees yoo xam ne dañ ko indi ngir mu jëmale nit kanam, waaye indiwuñ ko pour mu tasaare lépp loo xam ne ay jikko yu baax yoo xam ne si lañu mooñ maamaat yi ba si ñun. Ñun waruñu yàq héritage boobu. Daf ci am wàll woo xam ne nag si kilifa yi la dépendre ak si njaboot gi, am wàll woo xam ne état bi la dépendre. Ñun li ci suñu wareef dinañ ko doxal ba mot sëkk. État bi fépp fu mu war a taxaw si di doxal réew mi, jàmm di fi am ak respect, kooku na xelam dal ci loolu. L'état ne faillira jamais devant ses responsabilités. Bu ñuy wax Yoof ne dëkk Maam Limaamu, bu ñuy wax Touba ne dëkk Sëñ Touba, Tiwaawoon ñu ne Alaaji Malick, ah Cheikh Omarul Fouti, wax ngeen ko ak yeneen ak yeneen, muy l'islam boo xam ne bi muy dugg fii ci réew mi di Sénégal ëpp na 1000 at ak lu topp, près de 1100 années yoo xam ne l'islam mu ngi ci biir Sénégal, ñu koy doxal ci ni ñu koy doxale ba tey jii. Kon l'islam boobu war nañ ko sàmm, ndax mooy l'islam bi ñu taamu, mooy l'islam bi ñu xam, te mooy l'islam bi ñu jig. Moo ñu indi leneen di ko jàngal Sénégalais ci wàllu diine.
Mu nekkoon njiit réew mi, président Macky Sall, démb ca Yoff ci waajaluk appel 143e édition wooteeb Maam Limaamu Mahdi Laay. Kàddu yu président Sall la ci gën a fës mooy war ma ginu war ñun ñëpp ci sunu maam yu baax yi woon, nga xamante ne ba dara doonul woon dara, ñooy ñi fi sancoon, rawatina diine ji, diine l'islam. Leneen ci xibaar RFM, mbedd mi ñu duppee Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu fii ci Ndakaaru démb xawoon na tàng nag ak yenn ci commerçant yu ñaaw lu ñu ne kilifa yeeg nanu tekkatee 40 ci seeni cantine ci xàll woowee ci yëglu wu nu jëmee ci ñoom. Ñu gis ne daal yëkkati gi daa am ak njaay doole, moo waral sax ñu ne diir bu nu wutul app dootuñu lal, du ñu yëngu ci njaay, maanaam dañuy gereew ndongo kaa.
Mu doonoon jàppante yu metti dox ci diggante policiers yi ak commerçant yi fi yemook arrêt bus El Malick ci avenue Lamine Gueye. Commerçant yi nu dajji seeni cantine yoroon ay xeer di ko joor policiers yi doon sànni ay grenade lacrymogène. Ñoom policiers yi indi nag ñetti oto ngir sécuriser nag barab bi nga xamante ni fa la ñu déjjatee nag cantine commerçant yi. Mu doon nag déguerpissement boo xamante ni mi ngi am ci guddik samedi jàpp dimanche ji nu wees. Njaga Cubb bokk ci commerçant yi nga xamante ni seen cantine ak marchandise yi ci nekkoon lépp daal dee dem.
Ma ñëwee fekk fii gars yi barricade fi yëpp, ma présenté wane dama am place fii war a dugg, ñu ma doo dugg. Ma commencé wax, gars yi takk ma yóbbu. Ay di jiin lay jaay, lépp lañu yóbbu, ba léegi sax xamaguma fa la nekk.
Gën koo néew cantine yi ñu fi daaji daal dee yëkkati yóbbu, seeni lim toll na nag ci 40. Commerçant yi ni dañ leen a bett, moo tax mu daal dee demee nu nu mel. Pateka mooy secrétaire général UNACOIS Jàppo section Sandaga.
Moo tax jeunes yi mer, jaaxle, tey xëy doon déconné, dajji zinc yi, amul kenn ku jot benn sommation. Dañu xëy rek bett ñu, amul si dëgg ko, amul dara. Waa maire bi moom nee na yëgu ko.
Barab bi nga xamante ni moo waral coow li, Pateka ni benn privé lañ leen wax ni nag moo ko daal dee moom.
Dañuy wax ne dafa am kenn ku jënd benn kër boo xam ne dafa nekk si ginnaaw cantine bi, léegi ne da ko bëgg a tabax, léegi mënu ko tabax, moo tax mu dajji cantine, alors que loolu c'est faux. Ba pare am nañu yoon bu ñu jaarale seen brique, seen ciment, seen suuf, seen xeer pour tabax seen immeuble.
Ñu daal dee mer ba futu yi la commerçant jàpp ni nag dañ leen a jaay doole, waral ñu ni faaw nag dees na leen dégg, tax ñu bëgg a amal ab grève illimité niki ci talaata ji. Omar Cissé mooy secrétaire exécutif bu ACIS.
Léegi nag li ko tàmbalee suba danañ def benn grève boo xam ne illimité lay doon, benn magasin bu mu ubbi ba lii ñu saafara ko.
Jàmmaarloo yi tàngee ba tàng nag ci pàkk bi waral coow li, activité yi wër nag bile barab lépp daal dee taxaw. Dem sax ba commerçant yi nga xamante ni seen yoon nekku si dañoo mujjee daal di tëj seeni bitik.
Jërëjëf Ndongo Ka. Lakk gu mitti ca garage côtière yi ca diwaanu Tambacounda, 10 cantine def na fa doom. Jamono yi xamul lu waral lakk gi. Dañu ci ànd sax ci boobu tolluwaay ak monsieur le gouverneur bu diwaanu Tamba, Oumar Mamadou Baldé, ak Abraham Paul Pouy.
Parce que booru 20 heures, incendie bu mag dafa déclaré wu ci marché bi. Ñu wax heure bi xamuñu lan moo ko waral, mais loolu police ak pompier dinañu def enquête bi lu gaaw pour xam ñu mun a xam lan mooy origine lakk-lakk boobu. Su loolu weesoo, signalé nañ ma ci bilan bi 10 magasins ñoo lakk et il semble que yenn yi magasin yu mag la, ay valeur 80 millions semble-t-il par magasin. Ma rafetlu aussi réactivité comité régional de sécurité ak service de secours yi. D'ailleurs suñu yemee ci une dizaine de magasins qui ont été consumés, c'est parce que dañu organiser secours yi de la manière la plus rapide. Sapeurs yi d'abord, ensuite ñu fexe lépp loo xam ne service bu disposé citerne fii ci Tamba, dans les 10 minutes ñu ngi woon ci lieu de sinistre bi. Di wax ne aussi que ci wàllu blessé yi, benn blessé la ma médecin chef de région signalé, il est bien pris en charge ci hôpital bi te gaañu gaañu bi grawul.
Mu nekkoon gouverneur Tamba, Oumar Mamadou Baldé. Ñu del si Ndakaaru, dem ba ci sën bu yaa bi di Mbëbës, sën boobee ci lu yàggatul.
Xale yi di football ci Coupe d'Afrique U20 yi, gone sénégalais yi, gannaaw bu nu amee seen ndam bu njëkk ci jongante bi daan ci Nigeria barki démb, dañu war a jongante nag ëllëg seen diggante ak waa Mozambique. Entraîneur bi nag nee na daal jàngat na bu baax li goneem yi wane, xam na lum ca war a coppi, xam na it lum ca war a yokk ngir seen taxawaay gën a ñoŋ seen diggante ak waa Mozambique yooye. Moom Malick Daf mooy tàggat gone yi amagul 20 at ci équipe Sénégal bi nekk ca réew Égypte dafa amal jongante. Yëkk ci ne kàddu ci micro Fédération sénégalaise bu football bi dafa am banqaas bu nu dénk wàllu jokkoo ba.
Xamoon nañ ni équipe bu ñuy jouer équipe bu mag la, parce que ñëpp xam nañu Nigéria, sept fois champion d'Afrique, deux fois vainqueur coupe du monde, donc du équipe bu ndaw ko. La preuve, match bi wane na ko, parce que xam nañ ni équipe bu xarañ, bu am taxawaay, bu am jëmm, puis équipe bu mën a football aussi lañ dajaloon. Mais tamit sama xale yi kenn bàyyiwu leen delluñu. Sama xale yi wane nañu fulla ak fayda, wane nañu taxawaay bu rafet, et puis vraiment wane nañu aussi amoon nañu envie pour jouer match pour gagner ko. Et je pense que buñ ko xoolee ci match bi, bon, loolu lañ ci doon xaar te gis nañ ko. Te xamoon nañ ni aussi suñu poule bi du yomb, parce que boo xoolee Égypte, xool Mozambique, xool Nigéria, xam nañu ay équipe yu mag ñoo fa nekk. Moo tax xale yi Ci entame match bi, wane nañu vraiment beaucoup de détermination, beaucoup de caractère. Bon, ils se sont battus sur tous les ballons, surtout en défense. Gagné nañu duel aérien yi, duel au sol yi. Je pense qu'on a bien défendu. Au milieu de terrain aussi, en l'occurrence de Mamadou Lamine Camara, vraiment il a été omniprésent. Sa taxawaayam moom baax na, gagné na duel au sol yi, duel à l'air, ba pare utilisation ballon bi, il a été propre. Je pense que loolu, c'est à l'image du match qu'on a joué. Mais li ci soof rek mooy que ci biir match bi amoon nañ ci ay occasions yu bëri pour dugal deuxième but, mais malheureusement xale yi defuñu ko. Libaas bi dugg remplaçant am na ñaar, Papa Diallo am na ko, même Mamadou Lamine Camara amoon na ko, mais loolu yëpp jotul dugg. Moo tax it gagné nañu 1-0. C'est vrai que score mënul tuuti, score yëpp benn la, gagné rek moo am solo. Waaye doolu sant Yàlla et puis vraiment ñu jublu ci liggéey bi, xool li doxul, ñu jéem ko améliorer rapidement pour jàkkaarloo équipe yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam, mooy Mozambique bi nga xamante ni moom la ñuy jouer mercredi, incha Allahu taala.
Ñu jàpp ni tey jii nag sunu dëkkandoo Gambie yi nooy jongante ak waa Tunisie, Bénin ak waa Zambie. Démb Congo moo daan Soudan du Sud 2-1. Nu ni mel itam la Ouganda daane Centre Afrique 2-1. 13 journée la ñu jongante ci championnat Sénégal bi. Yegg nañu ci xaajub jongante ren yi. Lees ca mën a jàpp, la ca gën a fës mooy ki nekkoon champion daaw moom moo jiitu ci bi ci xaaju jongante bi, ak yeneen i mbóot yu nekk ci biir yoo xam ne danga ko gëstu na ko ndëxañ ko.
Xaaj bu njëkk ci Ligue 1 bi daal dinay jeex gannaaw 13 bëccëg yu nu jot a joué. Waa Casa Sport nag ñoom ñooy champion en titre gannaaw ba nu témboowee ak waa AS Douane niki samedi gi wees, kenn ku ne dugal benn bal ci sa kangi moroom. Ñu daal dee wuutu Génération Foot mi nga xamante ni moo nekkoon champion à mi parcours niki saison bi passé. Ci phase aller bi, waa Casa Sport daal dee am juróom-ñaari victoire, ñeenti nul ak ñaari défaite, lépp doon 20 poñ ak 5. Seen diggante ak waa Guédiawaye Football Club, benn poñ kese daal di ciy dox. Guédiawaye Football Club mi nga xamante ni moo nekk deuxième ci classement bi. Ci troisième place bi ñu fay fekk waa Jàmbaar, daal dee am 24 poñ. Waa Jàmbaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy meilleure attaque ci fi saison bi daal dee toll, ndax jot nañoo dugal lu yemook 20 but ak 1. Waa Teungueth Football Club daal dee topp ci ginnaaw Jàmbaar ak ñeenti poñ yu dox seen diggante. Ci beneen pàcc ci classement bi ñu fay fekk club yu ci demee niki Jaraaf am 18 poñ, waa Gorée am 17 poñ, waa AS Pikine ñoom daal dee am 14 poñ, nekk ci 10e place bi. Génération Foot mi nga xamante ni ñaari matcham yi mu waroon a joué dañ koo dàq ndax juróom-ñaar ci ay joueuram yu nu sélectionné ngir CAN U20, waral mu daal dee des ci 11e place bi, boole kook 13 poñ ci kanamu waa AS Pikine. AS Douane mi am 12 poñ ak CNEPS Excellence mi am ñeenti poñ, ñoom ñoo nekk nag ci mujjantelu classement bi. Waa Casa Sport mi nga xamante ni ñooy champion ci mi parcours bi ñoo amee nag joueur bi dàq dugal gannaaw 13 bëccëg kese, muy Abdoulaye Kassama mi nga xamante ni dugal na lu yemook juróom-ñaari but. Souleymane Cissé bu Linguère topp ci moom, doon ñaareelu meilleur buteur bi ak juróom benn but. Cheikh Ibra Diouf bu Guédiawaye Football Club ak Ismaïla Cesaay, ñoom ñaar ñëpp daal dee amee fi mu toll nii kenn ku ci ne juróomi but dong.
Ligue des champions ca réewi tubaab ya, tey jii danañu dundaat final yi Ligue des champions daaw ja, Liverpool ak Real de Madrid. Booba Sadio Mané nga ca Liverpool. Ñu footballoon final ba ca réewu France, ca Paris. Liverpool daal di ñàkkoon diggante ak waa Real. Ndax dinañu fayu seen daan booba ci huitième de finale aller bi, mbala Real dafay wéy ji leen noggatu? Tontu bi guddi lay doon, des ko mun a déglu ci rajo bi bu 20 heures jotee. Ca weneen jongante ba day dox diggante Naples ak waa Francfort. Nu jeexal ak wàllu basketball. Sénégal aljuma lay dugg si juróomeel bi pàcc bu ñuy xayma ñu war a bokk ci Coupe du monde góor ñi. Seen diggante ak Soudan du Sud lay doon. Sénégal nag seen yitte fi mu toll nii mooy fexendi ba foofee ci réew Égypte googee ñu nekk ci Alexandrie, ñu jongante fa ñetti jongante, am fa ñetti ndam ngir taxawal seen bopp ci Coupe du monde bi war a ñëw ci Sénégal. Bëgg caa dem, mu nar a doon ñetteel bi yoon ba muy dem ci boobule Coupe du monde. Adjasan.
Jërëjëf Malal.
Mus ngaa dem Maroc?
Jaar naa foofu.
Xam naa ne boobu de kon te tagine yi gaañ nga sa bopp ci tagine.
Noonu na jotuma fa xewlu nag.
Jotuma xewlu foofu.